Ci sunu spécial bi ñuy amal fii ci Màggal Touba gi ñuy waajal. Xam ngeen ni tey nag, bu weesoo wàccaay màggal gi, daa am weneenum xew-xew foofa ca Ndakaaru, député yu bees yi ñu war a sanc. Sunu gan gu njëkk, kenn ci député yooyu la, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Makumba. Waaw, Bar, allo Babacar.
Sëñ bi, ñu ngi lay dalal jàmm. Ñu de noonu Touba fekkuñ la fi.
Waaw Babacar, waaw, xam nga moom bëkk dem laa jóge waa Touba pour ñëw ci liggéey bi nga xamante ni askan wi moo ñu tànn pour indi ñu Assemblée nationale ngir ñu war a samp.
Dégg bi dégg bi taxu ko neex lool sama digg ak sëñ bi, su ko Abdou Thiam foofu ci Dakar mën koo gën a jooyanti.
bu ñu sampee ba ngoon jotee Allo.
Sëñ bi.
Allo Babacar. Allo.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Sànq maa ngi lay tooñ naan la yegsi nañ ci dëkk bi, fekkuñ la fi.
Waaw Babacar, maa ngi leen nuyu. Dëkk bi moom démb laa fi jóge. Ku ne xam na ni dama am ñaari liggéey, benn bi Assemblée nationale, benn bi Touba. Gan yi ñu ngi foofu noonu. Démb laa ñëwaat fii pour séminaire bi noonu def ngir waajal tey bis bu rëy bi nga xamante ni tey askan wi yëpp ñu ngi koy xaar. Loolu moo tax ma dikk fi pour liggéeyal askan wi.
Sëñ bi, gis nañ ni tey lañ leen di sanc, waaye li nga xam ni moom la ñu seetlu nag mooy yow fii ci département Mbacké ci nga bokk, ci lañ la fale. Dañu bëggoon xam noo gisee candidature yu bëri yi ci seen biir mbootaay goog nga xam ni da ngeen a boole seen bopp, yéen ak waa Yewwi, yow Wallu, Yewwi Wallu ci département yi noonu ngeen doxale woon ba nga falu. Candidature yu bëri yi, noo ko gisee? Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias, Lamine Thiam.
Waaw, ni mu gisee démb waxtaan nañ sax. Ku ne xam na ni xam nga candidature yu bari, kenn ku nekk am nga sañ-sañ, mais li ëpp solo rek mooy ñuy jiital intérêt askan wi. Ndax ginnaaw bi nga xamante génn nañ ci élection yi, askan wi si boppam jox ñu 80 députés plus yeneen trois yoo xam opposition, muy 83, opposition bi am majorité. Askan wi dafa am lu ñu di lu ñu sant. Li ñu sant mooy ànd leen, booloo nekk benn, moo tax ngeen am li ngeen, moo tax ngeen am lii ngeen am tey. Bu ñu ñëwee tey nag, kenn ku nekk am nga sañ-sañu bëgg, waaye bu nee ba cëppaandaw gi tey war nañoo xool benn intérêt, muy intérêt sénégalais yi. Parce que man mii di wax ak yéen, dama nekkoon candidat, ndax dama ne leen sama candidature dama ko tegoon fu wér. Benn mooy population bu Touba bi nga xamante ñoo ma tànn avec 109 358 voix, yóbbu juróomi député la liste départementale, yóbbu ñaar député la liste nationale. Am naa légitimité ak expérience bi ma am pour nekk candidat. Waaye ma ne leen loolu lépp nag, intérêt askan wi moo ma gënal pour que sama candidature, parce que man ku ne xam na ni lépp loo xamante ni tey mooy tax jàmm am ci réew mi wala lu fi jëlee Macky Sall, ci loolu laay dox. Démb tamit loolu laa wax. Moo tax démb bi ñu dajee séminaire diggante 10 heures ba 14 heures ñuy waxtaan, man dama pare pour renoncer sama candidature bi nga xamante ne posé war naa ko pour jàppale la candidature bi président Ablaye Wade jiital, muy coalition Wallu. Bon, Barthélémy Dias annoncé na candidature foofu, mais di sa teg dara. Mu ne candidature am bu fekkente ni day dem na ba nga xamante danaa yàq ànd bi, moom dana pare pour renoncer candidature am. Ahmed Aïdara moom neen dafay maintenir candidature am. Léegi nag ñaara maanaam mooy askan wi, message bi ñu jox ñun ñu comprendre ko, ànd ak ñoom ci message boobu noonu. Mënuñu ko comprendre, ñu xam ni opposition beeg pouvoir bi ñoom ñëpp ñoo yem. Man foofu laa nekk. Man li ma gëm, gëwuma ay candidats yu bari, parce que même règlement intérieur Assemblée nationale bi tey dana am problème, parce que prévoirul loolu. Assemblée nationale tey, règlement intérieur bi dafa wax ni ñaari bulletin mooy am: bulletin bu weex, bulletin bu bleu ak bu xaw a rose. Léegi bu fekkente ni tey jii muy ñetti bulletin yooyu am na, ñu am yeneen candidat yoo xam dañuy ñëw, règlement intérieur prévoirul yeneen candidat. Tey boo amee ñeenti candidat Assemblée nationale, règlement intérieur bi waxul yeneen bulletin yi nan la war a mel. Kon suba blocage dana am. Te loolu wax nañ ko démb, su lu ñu nan ko démb ci li nga xam mooy manquement ci règlement intérieur Assemblée nationale. Ndax ku ne xam na ni daanaka biñ sante Assemblée nationale ba tey mosuñoo am ay plusieurs candidats lu mat quatre ba trois candidats, mosuñu ko am. Daanaka deux candidats lay doon, muy pouvoir opposition. Léegi nag bu fekkente ne tey loolu am na, dañuy loo exceptionnel lay doon, loo xam ne c'est la première fois moo am dans l'histoire du Sénégal. Léegi nag comme man retire naa sama candidature te teg naa ko ci base yi valable yoo xamante ne mënoon naa ko posé, mais intérêt peuple bi moo ma gënal sama intérêt bopp. Kon damay wane yeneen candidat yi nga xam ne dañoo posé woon seen candidat, ñu retire seen candidat, waxtaan ba mu des benn candidat, parce que ñu ngi war dem léegi ay 8h30, 9h. Léegi nag bu fekkente ne imagine nga ne wàllu léegi benn candidat la si muy Lamine Thiam, la candidat de président Ablaye Wade bi mu tànn, ñu ànd seeg moom. Léegi Yewwi mi nga xamante ni tey doon na jaay Sénégalais yi nii laa mel, lii laa gëm, li fi Macky Sall def baaxul. Yewwi boobu tey bu ma nee am ñaari candidat te ñaari candidat yëpp kenn nëtt baay, kon bu yàqu, bu ànd bi yàqoo wala li ñu bëgg amuñu ko, ci Yewwi lay doon. Loolu tamit il faut ñu waxante ko dëgg, waaw.
Léegi jàppees na ni ci bu ñu sukkandikoo ci ay borom xam-xam ne seen candidat yu bëri yooyu moom baaxul ci yéen, du boo defu ndànk du ngeen jël toogu bi présidence Assemblée nationale.
Non, loolu moom lu wér la, wax nañ ko démb, ndax xam nga ñun analyse nañ liñ mën a am mooy bu ñu amoon benn candidat, 80 députés yëpp danañ maase woteel ñu. Te fee nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar, ñoom ba démb si guddi amaguñ candidat parce que jubawuñu. Ba démb si guddi ñoom jubawuñu candidat, ndax ñimeeguñoo génn seen turu candidat. Fa la ñu nekkoon.
Loolu mooy xibaar boo am ci Benno.
Loolu moo am ci Benno. Démb si guddi ba ñuy jóge Saly ñoom, maanaam ba minuit amuñu candidat ndax ñi mun ko annoncé. Tey suba la leen ko annoncé fële ci nga xamante ni mooy Assemblée nationale. Kon am problème boobu am na. Am na ay nit yu fa bëgg yoo.
Xëccoo bi foofu Benno, ci say xibaar, kan ak kan la waay?
Ah non, li ma xam daal mooy am na ñu taxaw bëgg, am na ñoo xamante ne xam na ni ñoom président ñoom moom la bëgg, mais ñimeeguloo wax candidat bi ne dana yónnee tey ci suba Assemblée nationale ñi muy yónnee émissaires yi pour ñu ñëw mën a annoncé candidat bi président tànn. Waaye démb daal ñi mu wun ko woon a annoncé Saly, loolu moom lu wér la. Léegi nag ñun avantage bi nga xam moom la ñu am te bëgg ko raté mooy ñun bu ñu amoon benn candidat, dañu ñu am 80 plus ay députés yoo xamante ni fële la ñu nekk ci li nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar. Te nag ma ko Babacar, bul fàtte ni ñi nga xam dañoo nekk ay ministre amuñu sañ-sañu siège Assemblée nationale, te ay député lañu waaye du ñu siège Assemblée nationale. Loolu loi bi si moo ko tere, ndax boo jëlee article 54 alinéa 2 ci constitution bi, nee na bépp ministre bu nekk député amoo sañ-sañu siège ci Assemblée nationale. Déjà kon ñooñu seen lettre.
Loolu bu dee li ngay wax lu wër la, xam naa dina am tuuti werante xam-xam. Bu dee li ngay wax noonu noonu la war a demee, balaa ngeen a tàmbale tey, xëy na Macky Sall dafa war a dissoudre gouvernement bi xëy na.
Loolu waaw, loolu ba mu ko waree def yàgg na, mais xëy na peut-être ak cuuneem wala xëy na peut-être que ñàkk xamam wala ñi ko jege, loolu moo ko waral. Mais constitution boo ko jëlee, article 54 alinéa 2 moo wax ni benn bépp ministre boo xamante ni nekk nga ministre, nekk député, amoo sañ-sañu toog siège ci Assemblée nationale. Loolu constitution bi moo ko wax, te loolu kenn du ko dindi. Kon tey jii ñi nga xam ay ministre Macky Sall lan, nga xam dañoo nekk ci gouvernement bi, te Macky Sall ba di fi may wax ak yow daaneegul gouvernement bi, ñooñu duñu siège tey Assemblée nationale. Loolu avantage la ci opposition bi. Kon li may lancé rek, wax naa ko démb ci guddi conférence leader, maa ngi ciy dox ba fi may wax ak yow. Dañu am réunion tey avant ñuy tàmbali séance bi, mooy il faut que ñu ñëpp ñu maase am benn candidat mooy bi gën ci askan wi. Bu ñu ko deful, askan wi 2024 fa la ñuy xaar, te xëccoo poste yi amul njariñ. Li ma jàpp mooy objectif bi ñu am mooy jéem a génn Sénégal yi ci jafe-jafe yi nga xamante lu ñu nekk, wax leen loo xam ne moom la ñuy pratiquer, mooy ànd nañ nekk benn. Bu ñu ko defee, sa askan wi dañu am satisfaction si ñun. Mais bu ñu ko deful, di xëccoo, di am ay ñetti candidat, su boobaa ñi nga xamante nii muy coalition Yewwi bi ñangoo am ñaari candidat te kenn nanguut a bàyyi, ak ñun ñi nga xam am nañu benn candidat, te tey ji ñu ñëpp maanaam kenn ku nekk sa candidat nga bëgg maintenir, su boobaa ñu ñëpp ñooy responsable, ndax dañu am loo xam ne dañ ko waxante woon. Loolu il faut ñu bàyyi xel, mooy est-ce que nit ki da nga bëgg rek nekk candidat pour président Assemblée nationale, wala da nga bëgg maanaam président Assemblée nationale ñëw ci opposition bi ba loi yi nga xam moom la ñu bëgg a def bëgg ko maanaam matale xañ troisième mandat Macky Sall ñu am ko, waaw wala déet? Loolu nag réponse bi mooy ñi nga xam ne dañoo nekk candidat te nanguñu retirer seen candidature.
Abdou Bara Dolly, yaa ngi wax ne ministre yi nga xam ni fi ñu toll nii dañoo falu ci Assemblée nationale, bu ñu toogee tey yoon mayewu ko. Gis nañu yéen waaye yow itam ngeen di xëccoo, waaye itam am nañu digge woon ci yéen ne duñ def cumul de mandat, bu ñu leen falee maire dañuy bàyyi député mbaa ñu bàyyi maire gi toog ci député gi. Loolu noo ko gisee yéen?
Xam nga li ma ko gisee mooy nit ku nekk da ngay sàmm sa kàddu, waaye man de fi ma bokk waxuñu ko fa, tey tamit gisuma benn sart boo xamante ni wane na ko. Kaddu nag dafa am solo si nit, ndax tey kaddu Macky Sall muy dañ moom la ko nit ñi di jéppee. Nit ki bu fekkente ne la ngay def bokkul ak li ngay wax bokkul ak li ngay def, kooku yaakaar naa ni doo nit. Da nga war chaque jour que li ngay wax nga di ko gëm. Man loolu foofu laa nekk. Moo tax engagement bi may jox Sénégalais yi chaque jour, damay jiital sama intérêt Sénégalais yi ci seen kaw sama intérêt man, parce que intérêt Sénégalais yi ñoo taxaw sama intérêt, ndax bu doon man kese du ma ñëw assemblée. Askan wi ñoo ma tànn, damay fexe ba ñoom lan ma tànne du ñu ma jëppi ci la ma leen doon wax. Ndax cumul de mandat, même bu fekkente ni dañ ko xeex, dañ ko war a def benn loi boo xam ne dafa war a jaar ensemble, te loolu loi boobu jàllagu, ndax Macky Sall mii waxoon na ne cumul de mandat bi dañ ko fi war a dakkal. Bi mu ñëwee daf ko bàyyi mu continuer. Même ñun bu ñu ko waxee te amul ay loi boo xam ne moo koy d'accord tamit, wax ji am na, mais dana ñaaw ñaawaay boo xam ne boo respecté sa kàddu day mel que ëllëg si bi tamit la ngay wax askan wi du méngoo ak li ngay def.
Cheikh Abdou, Buñ la déggee nii ngay waxee dëgg-dëgg nag, waxtaan wax dëgg ca la, Wallu ak Yewwi daal, li leen wuutale ak li leen féewale mi ngi bëgg a bari ah.
Waaw. Muy comme lan?
Ma ne li leen wute ak li leen féewale mi ngi bëgg a bëri. Jubawu leen ci kuy seen candidat ci Assemblée nationale, cumul mandat bi gis nañ ni nga ci waxee nii ne loo diggee da nga koy def. Yewwi ak Wallu ànd nañ ànd boo xam ni daal bëri nay safaan seen diggante.
Waaw, xam nga Babacar, man ku ne xam na ni dëgg moom fu ma fekk fa la may bàyyi, parce que man li ma gëm laay wax. Coalition Wallu ci laa bokk, bokkuma Yewwi. Sart yi nga xam ne moo tënk Yewwi, gisuma si ñoom ñu ni cumul de mandat dañ ko tere, dégg gisuma ko. Dégg na ay nit ñi am na parti boo xam ne waxoon na ko, loolu ba tey awma si firnde ndax liiruma seen programme. Mais li may wax mooy candidature yi nga xam moom la ñuy wax, ñun Wallu dañu am candidat boo xam président Ablaye Wade si boppam moo ñu wax ni kii leen bëgg mu nekk candidat. Bi ñu ko waxee, man jël naa sama engagement ni damay nekk candidat parce que yoon may na ma ko. Mais démb bi ma xamee ne candidature nan na bari, intérêt réew mi moo ma jaral parce que ma bàyyi sama candidature, soutenir le candidat président Ablaye Wade. Wax naa ko Khalifa Sall, wax naa ko ñi nga xam ñoom ñoo nekkoon candidat, nee naa leen nañu am benn candidat pour avantage bi nga xam moom la ñu doon wax Sénégalais ñu mën koo. Mais fekkente ni amuñu benn candidat, ëllëg lu ñuy wax Sénégalais yi dañ naan la ngeen ñu waxoon bokkul ak li ngeen def. Rawat na tey jëmmi Yewwi si boppam nga xamante ni moom moo Yewwi, bu ñu demee tey ba ñoom ñu bëgg a am ñaari candidat même cas, su boobaa nag problème day daa taxaw. Loolu mooy li nga xam ne mooy la am. Te ku ne xam na ni ñoom seen sart yi bi ma ko liiree dafa wax ni ñoom lépp loo xam ne nekkul consensus du ñu si d'accord. Ndax loolu boo xoolee sama cas rek, bi mu waree ñëw adhéré bokk Yewwi, 29 coalition la ak parti, tey benn nit moo si defoon wetoom. Ñoom ñu ni comme consensus amul du ma dugg. Yàlla dogal na tey consensus amul ci seen candidat. Léegi kan moo bëgg a déclarer candidat si turu Yewwi ni Yewwi moom la àndal te conférence leader waxu ko? Kooku tamit y a un problème. Kon man la ma jàpp mooy waxtaan bi démb bi ñu paree, ñun leader yëpp dañoo waroon toogaat wax, jël benn décision. Mais ku ne xam na ni tey dafa am un jeu politique boo xam ne ak 2024 jàpp naa ni kenn ku nekk moom ngay sàmm. Mais nekk candidat boo xam ne doo gagné poste président Assemblée nationale, yaakaar naa tuutal sa bopp la, tax Sénégal yi gën la jéppi la, te loolu amul njariñ. Li am njariñ mooy.
Léegi Cheikh Abdou, lan ngeen juboo nag ci mbirum groupe parlementaire?
Waaw, li ñu juboo ci groupe parlementaire yi, man Ñun li ñu juboo ci groupe parlementaire bi, dañu ko def plusieurs groupe, mën na nekk ñaar, mën na nekk ñett.
ñun wala yu bëri.
Mais comme ñu ngi dem, ñun daal en tant que Wallu, ñun dañuy am suñu groupe parlementaire, signé nañ ko ba pare, tudde nañ ko groupe parlementaire Liberté et Changement. Léegi nag yeneen groupe yi xamaguma seen tur. Li am solo mooy ne
Groupe Liberté et Changement.
Waaw, léegi loolu mooy suñu président, suñu groupe. Incha Allah dañuy déposé suñu groupe parlementaire. Ah, léegi la candidat poste président bi nag, poste le président groupe parlementaire bi, président Ablaye Wade moo koy décider. Ndax loolu mooy li nga xam mooy affinité politique, ñi mën a àndal la ñuy àndal pour dem Assemblée nationale. Bon, li am solo rek mooy groupe parlementaire dafay tax nit ki liggéeyam gën a ba. Bu fekkee am na ñaari groupe ba ñetti groupe mooy li gën, waaye leen lu nekk wane nañ maanaam njëriñ li, wane nañ tamit li nga xam mooy lor yi. Léegi bu fekkente ne maanaam dañoo am ñaari groupe, avantage yi nga xam moom la ñuy war a am ci bureau Assemblée nationale pour tolloole ak ñoom, su boobaa dana da moom la ñuy am. Mais bu ñu amee tey jii benn groupe, ñoom dañuy ëppale benn poste ci conférence de président. Te ku ne xam na ne conférence de président mooy déterminer liggéeyu Assemblée nationale ak loi yi nga xam moom moo fay ñëw. Loolu moo tax ñun ñu ne woon nañ am plusieurs groupes, parce que ñoom seen groupe yi amul sañ-sañ ñoom ñu xaaj ko, pour bu ñu ko defee def nañ loo xamante ni du yoon. Te ñun comme nañ ñàkk ñaari coalition lan, am nañ sañ-sañ ñun ñu xaaj suñu groupe def ko ñaari groupe.
Cheikh Abdou, benn minute moo ñu dese, dañu bëggoon jeexale rek laaj wi ne waa Benno am na luñ cof ci seen i député, jox leen i teraanga ak ñoom seen, loolu lu wér la wala ay wax la rek?
Waaw, loolu moom jotuma si xam dara, mais li am solo daal mooy xam naa ni moom Macky Sall moom biig na la wut, parce que xam na ni député yi nga xam moom la fal ci ñoom ci seen biir, bu leen tëralee candidat boo xamante ne méngoowul ak seen candidat, max minimum 15 député danañu ñu woteel incha Allah, bu fekkee am nañ benn candidat. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Cheikh Abdou Bara Dolly.
Mais Touba nag moom maa ngi nuyu waa Touba yëpp, te xam ne maa ngi ñëw tey incha Allah. En tout cas di leen ñaanal yéen ñëpp màggalug jàmm. Xam naa ni yëpp man noonu see waxtaan, mais comme dafa xat.
Waaw.
Waaw, waaye mais ak 23 milliards yi fi déggee woon te defuñ si dara, yooyu yëpp moom nañ si waxtaan. Waaye incha Allah bu ma ñëwee tey bu subaa bu yaatoo ñu gën see wax.
En tout cas di félicite ñëpp, màggal ak jàmm, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, ñëw ak jàmm, delloo jàmm, Yàlla defal ñu ndam ci bisu tey bi ak jàmm si barke Seex Bamba Xaadimu Rasuul. Di la sant, di la gërëm sa taxawaay ak sa liggéey bu rafet. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. 7h45, sunu ñaareelu gan Pape Djibril Fall, moom it député yees bu ñu fal. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. El Hadj Babacar, maa ngi lay ziar bu baax.
Neexul Pape Djibril, yaa ngi may dégg?
Hadj Babacar, waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Ñu ngi lay dalal bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu auditeur rajo Futurs Médias yëpp, di nuyu aussi sunu mbokk Sénégal yi nekk si biir réew mi ak si bitim réew ak waa dëkk bu sell boobu nga nekk, muy waa Touba.
Jërëjëf Pape Djibril, bala ñoo sori, tey bés bu rëy la ci yow. Am na ñu la seenul woon, am ñu la ko njortee woon, nga xuus falu Assemblée nationale, ñu war leen a sanc tey. Loola gan yëg-yëg njëkk?
Xam naa kàddu yi njëkk yi moom sant sunu borom la bu baax a baax, moom mi nga xamante ni moo ñu defal kàttan gi ak mën gi ak tal gi, ba pare defal ñu tawféex tamit ñu bokk ci ñi nga xamante ni jamono bu ci nekk dinañ mën a am opportunité liggéeyal seen réew. Loolu lañ koy sant bu wér a wér a wér, di sant bu baax sénégalais yi nga xamante ni tamit bi ñu yëkkatee sunu kàddu, naam ñu bari ne woon nañ mënta ne, waaye ñoom booba nee woon nañ mën naa nekk. Waaw, feeñal ci seen yéene bu baax ci étape yi nga xamante ni yëpp romb nañu ko ba fi nga xamante ni foofu la ñu toll, ñu mottali seen yéene ci 31 juillet, ba tax tey jii ñu war a bokk ci ñi nga xamante ni ñooy ndaw yi nga xam ñoom la ñuy yebal ci barab bu am solo boobu di Assemblée nationale, ngir ñu teew fa rek ngir liggéeyal fa sénégalais yi, ba li nga xamante ni moom moo tax ñu dem fa ñu mën koo matal ci ni mu gën a yelle. En tout cas sentiment bu njëkk bi daal mooy sant sunu borom, sant sunu borom, sant sunu borom, sant encore une fois le peuple sénégalais dans sa diversité ak son intégralité, ni nga xamante ni noonu la taxawee ba nga xamante ni bokk na ci, bëggoon na ñu bokk ci. Leneen li nga xamante ni dañ koy leeral tamit mooy keroog ba ñu faloo dañoo wax ne bëgg ñoo xàmmee sax ki ñu voté ak ki ñu voté lut. Ñëpp ñoo donte benn nit rek moo ñu voté loon, kon day doy sëkk kooku nekk un échantillon représentatif ci peuple sénégalais yëpp. Kon tey jii peuple sénégalais yëpp la ñu bëgg a taxawu foofu nga xamante ni fa lañ jëm. Te wax dëgg Yàlla, bi élection yi jàllee rek ñun ca la ñu tàmbali sax sunu liggéey, ndax dem nañ fi Mbour, dem nañ fi Kaolack, dem nañ fi Saint-Louis. Xam naa ci biir waxtaan bi dinañ ci dellu siwaat.
Waaw, laaj bu ci topp nag mooy ndax xëccoo gi ci kuy jiite Assemblée nationale da nga cay bokkam déet? Est-ce que candidat nga ngir jiite kuréel gi?
Xam naa nag Yàlla dogal na ne duñu candidat ci jiite Assemblée nationale, ndax li nga xamante ni moom la ñu askan bi jox fi mu ne, muy baat bi nga xamante ni war nañ ko faa yëkkati. Wax dëgg Yàlla dañuy ñaan Yàlla mu may ñu ñu mën a assumer, ñu mën ko taxawee bu baax a baax a baax. Coow li nag ñoo ngi koy dégg, waaye jàpp nañ ne li ñu njort rek mooy kenn ku ci nekk sa yéene ngay fësal ngir gën a mën a taxawal Sénégal. Loolu lañ jàpp, te bu fekkee ne loolu rek la, wax dëgg Yàlla xam nañ ne xëcco bi lu mu métti métti ci teggin lañ koy def, ci itte lañ koy def, ci worma lañ koy def, ba nga xamante ni sénégalais yi duñu jëppi benn yoon.
Waaw, Pape Djibril, bëggoon nañ xam itam gannaaw xëccoo bi gis nga ko nu mu demee, candidat yu bëree, noo ko gisee candidat yu bëri yooyu ci opposition bi?
Waaw, xam nga li ñu jàpp rek mooy que ne dafa am signal bu fort boo xamante ni askanu Sénégal daf ko wane ci vote bi. Vote bi nga xam def na ko ci 31 juillet, mooy wane ne bu sañoon nag, wax dëgg Yàlla, doole ju bari ji nga xamante ni ñoo ngi ko doon jox njiitu réew mi depuis 2012, doole jooju ñu wàññi ko ba nga xamante ni ku jégi dinañ am taxawaay boo xamante ni ci Assemblée nationale dinañ mën di joyanti li nga xamante ni président Macky Sall ak gouvernement am ñoo ngi koy jël di koy indi Assemblée nationale ngir mu egg ci askanu Sénégal. Donc loolu taxawaay boobu mooy le message principal bi nga xamante ni war nañ ko comprendre. Loolu nag képp koo xamante ni xam nga li tax sénégalais yi votel la, su boobaa di nga fàtte sa bopp, daa di jiital li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe askan wi. Et dans ce débat là de la présidence de l'Assemblée nationale, candidature yu multiple yëpp, débat bi fondamentalement mooy fan la ñu taxawee par rapport ak jafe-jafe askan wi. Candidature yu multiple yëpp, candidature yi bari na, coow li bari na, waaye
buñ maanaam wane ni itam li ngeen doon sàkku ci yees yees ci assemblée jógu fi ba léegi.
Bëgg a falu, bëgg a xëccoo, bëgg a séddoo. Loolu itam mi ngi wanan opposition bi xar kanam boo xam ni xëy na du bi ñu doon xaar ci moom.
Waaw, njort naa ne sax xëy na nit ñi mën nañoo bokk lu ñu bëgg, waaye tamit dafay wanewaat capacité bi nga xamante ni politiciens yi war nañ ko am ci di dépasser seeni querelle, surtout ay querelles internes des coalitions ou bien des partis. Gis nga sëriñ bi, saa boo bu ngeen dajee nekk ay kilifa sos mbir ngir nekk solution pour sénégalais yi, waroo nekkaat problème pour sénégalais yi ba indi problème boobu ci penc mi ngir sénégalais yi sax àtte leen. Xam nga su boobaa tamit dafay xaw a doy waar. Dañoo jóg daal ne ñun dañoo bëgg a.
Pape Djibril, parce que assemblée de rupture la nit ñi doon.
Waaw, moom laa wax, moom laa wax, moo tax ma ne nañu moytu. Waaw, moo tax ma ne nañu moytu sénégalais yi def acte yoo xamante ni sénégalais yi dinañu ci jéppi, parce que sénégalais yi sonn nañ coono boo xam dans ce débat là bu ñu koy am tey, nga xamante ni débat bu ñu fi xiiroo wala ñu ŋaayoo wala ñu saagante fi, sénégalais yi nga xamante ni tey jii dund gi cher na cheraay boo xamante ni foo ko takk weesu na ko. Nit ñi mënuñoo am lu ñu fayee location. Am na ñoo xamante ni fi mu ne ni mënuñoo am passe boo xamante ni moom la ñuy demee màggalu Tuuba. Am na ñoo xamante ni amuñu lu ñu lekk. Am na ñoo xam ñoo ngi ci ndox mi moment bii may wax ak yow, ils sont présentement dans les inondations. Mais ñooñu bés bu ñu toogee seen kër wala déglu seen rajo di dégg ay magi jëmm di pëccëxoo ndax ay poste wala ay privilège, su boobaa dinañ ñu jéppi. Lenn rek moom moo war a tax jara xëccoo, mooy que nga jàpp ne fii nga xamante ni bëgg nga fa dem, boo fa demee mën ngaa liggéeyal askanu Sénégal. Moo tax ma ne nañu fàtte suñu bopp, fàtte suñuy privilège, fàtte suñuy honneur, xam ne Assemblée nationale barab bu am solo la boo xamante ni jot na dëgg ñu delloo ko dayoo bi nga xamante ni moom la am, muy saafaraa fa jafe-jafe askan wi, taxaw fa taxawaay boo xamante ni bu honorable lay nekk. Waaye du wax rek moom moo koy indi. Et je suis d'accord ak ci li nga wax, waroon nañu mën a trouver ay consensus yoo xamante ni fii bu ñu fi accès dina du coow li dootul bari, dina fekk ñu lijjanti ko ci taxawaay boo xamante ni ndaw ñi nga xamante ni ñoo ngi seetaan di déglu, seen xel dina gën a dal ci ñi nga xam ñoom la ñu wóolu woon 31 juillet.
Assemblée bi, wan coppite nga yaakaar ni moo cay am bu lii weesoo ci wàllu gouvernement ba la mu fay indi bëgg a doxalee réew mi, ngeen war caa yëkkati seen kàddu ak lii opposition am ci limu député, yaakaar nga ni dana sotteem la ngeen ca nasoon ci campagne ba fi ngeen yegg si fii ba falu?
Waaw, jàpp naa ne loolu mooy signal bi nga xamante ni moom la askan bi wane, te jàpp naa ne askan bi tamit li muy xaar mooy que ne dafa joxoon majorité bu écrasante le président de la République Macky Sall depuis 2012. Loolu la ne nag léegi damay yónni Assemblée nationale ñoo xamante ni désormais mbir mi faw ñu koy saytu di ko joyanti. Lii rek la wane, mooy contrôler action de l'exécutif. Est-ce que ñañu fay yebal tey jii am nañ liberté bu tax ñu def ko? Évaluer les politiques publiques, ndax am nañu xereñteef goo xamante ni ak waajtaay yoo xamante ni mën nañu saytu li nga xamante ni mooy lépp luñ fay indi ci wàllu or bi, ci wàllu pétrole bi, ci wàllu gaz bi ak ci wàllu li nga xamante ni moom mooy mbay mi ak càmm gi ak napp gi. Lii rek moom mooy solos Assemblée nationale. Te tey jii kuje gi am na une opportunité bu extraordinaire pour mën a taxaw jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy le président Macky Sall, def ko ci xam-xam bu mat sëkk, def ko ci itte ju mat sëkk ngir jeexal coonoy askan bi. Et franchement loolu mënuñu ko boole ak pëccëxoo politique, mënuñu ko boole ak ay jeu d'appareil, mënuñu ko boole ak ay appréhension yoo xamante ni dafay delloo si li nga xam moom mooy la rupture de confiance bi amoon na entre askan bi ak li nga xamante ni moom mooy les institutions, notamment l'Assemblée nationale, ba nga xamante ni depuis longtemps sénégalais, benn sénégalais amatul soxla ba xelam dem ci Assemblée nationale. Et ni ma koy waxee noonu souvent, Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké moo ko doon wax, radiyallahu anhu, daf doon wax ne li yées ci kilifa mooy sa njaboot saa bu ñu amee soxla rek seen xel jël la. Sa njaboot saa bu ñu amee soxla rek seen xel jël la. Te pendant longtemps ku am soxla sa xel du dem ci Assemblée nationale. Fi mu ne nii nag yaakaar boobu dafa judduwaat, sénégalais yi jàpp ne mën nañoo yónni ay ndaw yoo xamante ni du ñu nekk ci pëccëxoo politique, duñu nekk ci xiiroo politique, duñu nekk ci sosalante politique, waaye dañuy nekk ci benn élévation boo xamante ni dinañ mën a saafara jafe-jafe askan bi. Et je pense que ne ngal la yaakaar boobu bu ñu koy yàqi, bu ñu tas yaakaaru askan bi, parce que dañoo tas Cheikh Anta nee na dañoo tas seen yaakaar ba ku leen di wax dëgg sax da ngay tas seen yaakaar. Donc loolu am na.
Lan mooy sa yitte gu njëkk ci assemblée gii nga xam ne yaa ngi ciy sóobu tey?
Waaw, man nag yitte bi ma gën a am, ndax bokk na ci bu fekkee ne jamono bii nga xam def naa tournée bi ma la doon wax nii léegi, nga xam dem naa Mbour. Wax dëgg Yàlla, santé bi lu ma ñor la, Babacar. Santé bi lu ma ñor la, ñu saytu ko, xoolaat ko, ndax wax dëgg Yàlla, dem ci hôpital fekk service ba gën a dox mooy corbillard. Maanaam la ñuy suuli ëpp na li nit ñi di dee ci ay erreur médicale. Gis nga li xew keroog Kédougou, la nit ñi, xale yi, taxawaay bi ñu leen war a taxawu au niveau des pédiatries yi nekk ci hôpital yi. Loolu bokk na ci li ma traumatisé ci doxantu bi nga xamante ni def naa ko ginnaaw élection yi, dem fi nga xamante ni moom muy Mbour, dem fi nga xamante ni moom leneen li nga xamante ni ñor na ma trop. Te Babacar Fall, loolu ñu war ci taxaw. Boo demee keroog Saint-Louis, Guet Ndar ga jàkkaarloog la plateforme gazière, te waa Guet Ndar yi nga xamante ni ñoom ñooy les populations immédiates xamuñu lan mooy seen ëllëg. Guet Ndar boobu tey jii, hôpital ba fa kii, école ba fa nekkoon, école Sékou Touré, érosion côtière bi lekk ko. Fi mu ne nii daanaka amul école. Fii may wax ak yow, xale yi Guet Ndar mënuñoo jànge Guet Ndar. Boo demee dëkk bu beneen koñ bu am solo biir Saint-Louis tudd Jaminaar, mënuñu, amuñu école. Njàng mi tamit lu mu yittee la. Li tax ma tudd Guet Ndar, tudd la plateforme gazière, mooy sunu borom dafa feeñal xéewal comme ni mu fa feeñale woon xéewal gu tudd ressource halieutique, maanaam ay jën. Te fi mu ne ni amatuñu jën. Ba looloo tax saa bu ñu génneeg seen i gaal ñu jàpp leen. Léegi nag or bo gaz boobu, li tax ñu war koo saytu mooy or daf fi feeñoon. Premier lingot d'or, Habib Thiam, premier ministre, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom moo ko génne woon. Te tey jii Kédougou gis nga jafe-jafe yi am ca wàllu jàng, ca wàllu hôpital, ca wàllu nangam. Léegi nag comme ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw, war nañoo taxaw taxawaay boo xamante ni fa or ba jaar, phosphate ba jaar fa, zircon ba jaar fa, ressource halieutique yi ñu amoon jaar fa, sunu suuf si tamit jaar fi. Ndax suuf si tey, muy Dakar, muy biir réew mi, boo demee ni ñuy joxee suuf yomb na trop di ko jox ñi nga xamante ni juddoo wuñ ci réew mi, màggee wuñ ci réew mi, nekk ay doxandem ñëw ci réew mi, gën ñoo la gën a mën a am ay hectares yu bari. Yow mii nga xamante ni tey yow yaa juddoo ci réew mi, mën ko soxla, mën ci liggéey. Te ressource bi bokk na ci ressources yi gën a am solo mooy le foncier. Et aujourd'hui, le foncier dans beaucoup de zones du Sénégal, foncier yi c'est une bombe. Président Macky Sall wax na fi bi mu doon dajeeg notaire yi fii ci King Fahd Palace, wax na ne 85% ci ay contentieux yi ñu koy indil ci wàllu suuf si la. Kon yooyu ñun jàpp nañ ne ay priorité la ci ñun, te loolu mooy dundalaat yaakaaru ndaw ñi. Ndax ndaw bu juddu ci réew xalaat ne mënoo am sax kër, mënoo am un toit décent parce que suuf sa jeex na. Wax dëgg Yàlla, loolu njàqare lay indi, te dal dundalul yaakaaru ndaw ñi, dalalul xelu mag ñi. Te ñun loolu bokk na ci li nga xamante ni dinañ ci taxaw bu baax, Babacar.
Pape Djibril, benn minute moo ñu dese. Dañuy lay laaj nag, woteek njiital Assemblée nationale gii di am ci altine ji, ndax daa am koy votel wala da ngay maandu?
Ah, dinaa voté nag, incha Allah. Waaw, dinaa voté nag bu neexee suñu borom, dinaa voté, waaye.
Candidat Benno ngay votel wala candidat opposition?
Ah, du ma voté nag candidat Benno.
Waaw, kon leer
Waaw, ndax ñun opposition la ñu bokk, te loolu la Sénégalais yi tànn ngir joyanti li nga xamante ni président Macky Sall moo ngi ko fi doon def depuis 2012. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru safar, mu defal ci Sénégal jàmm. Li may wax toujours, le Sénégal est une promesse de paix et de stabilité sociale. Te jëmm jooju nga xamante ni tey moom ngeen nekk ci dëkk boobu, muy Cheikh Ahmadou Bamba, léppam ci loolu la ko teg. Dafa keroog bi mu liggéeyee liggéey bi, gars yi teg ko coono yu métti, lu ne ñu teg ko, ba mu dellusee, li mu def mooy jéggal ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci biir ak ci biti yëpp, te sabab yi jaar ci ñoom. Donc pour man, il faut que ñu delloo si valeurs yooyu nga xam c'est des valeurs fondatrices, c'est des valeurs cardinales, pour ñu am un Sénégal réconcilié avec ses valeurs fondatrices. Te jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, moment bii nga xam ci la ñuy sanc assemblée bu bees bi, tombé ak weeru safar bu màgg bi, ay bind yu bari, ay jàngat yu bari dañ ko cee mën a ba nga xamante ni dinañ ko def ci xam-xam ak teggin ak yitte ju mat sëkk, xam ne ñu ni neen la, kenn raxuñu.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Djibril.
Jërëjëf, jërëjëf Hadj Babacar.
Ñu yendu ak jàmm, di la gërëm, di gërëm Cheikh Abdou Bara Dolly. Yéen a nekkoon sunuy gan tey ci bésub sampub Assemblée nationale ci altine ji tey, 12 ci weeru septembre atum 2022. Mbokk yi, RFM Matin fii ci Touba, Makumba Bey yegsi na sama wet ngir baaxee leen xabaar yi ci wolof ci gàttal ci dëkk bu tedd bi, ci Daaru Xuddoos gi ñu sancu. Fileeg minute lu tegal lay doon.
Coris Bank International Baraka, votre solution de financement islamique, moo leen di ñaanal màggalu jàmm. Coris Bank International, la banque autrement. 33 829 66 66.